Dee 4x4 bi nga mujj jënd, dañ koy bàyyi ci garage bi, lu yëm ñaga jaay teg la ca kaw di si nag ñoom di waxtaan 5 minutes ñu tàggoog yow. Nan dellu si xel yi te xam ni doy loo dikk, waaye lu day dikkul déedéet. Lu la jaaxal nit nga ko denc ci soxlawu ko ak looy wër. Loolu yi ñu naan ay koppar ki Ferrari ak i bagage, boo ñëwee fii ci kaaw bi xam ni tubarkalla, macha Allah, international lañ nekk. Wax bu yegg dafa ko man ñu gën a sàgg na ko ëppale.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Maa ngi lay tee.
Naka nga gisee jigéen bi nga xamante ne bii moom bi muy dugg ci ko góor gi, leer na koy moom bëgg ko bëggeelu cofeelu sëy, daf ko bëgg ngir intérêt wala ngir alal yu jéey yu bëri? Loolu moo koy indi, ndax da ngay gis jigéen dina dugg ci góor wala góor dugg ci jigéen, ñoom ñaar kenn ki ci bi muy dugg ci moom boobu mu ngi xool teraanga yam yor, oto baag, kër gu rafet gaag, ak nu mu ciy lekk ak nu mu ciy préféré. Léegi nag bu ñu demee ba ci biir ba kenn ci ñoom remarqué ne kii bëgguma, dama bëgg ngir alal, yooyu yëpp mën na indi jéey yi.
Waaye Malick, ginaar gu nu njoñ roof ko ba roof mbindaan ma, tegal la ko ci palaat, teg mburoog salaat mu wër ko.
Ak pomme de terre ak sauce soble bu saf.
Ak soos soble, da ngay xewlu.
Bu baax.
Boo tukkee, Yàlla may la teraanga, nga ñibbi Sénégal, da ngay dem ci say bokk ca bañ a yem Dakar. Boo yemee noor nawet mu ànd ak nijaayam noosal la nga yor di la arwe géej.
Bañ a xeeb sa nawle.
Déggoo ma ne da ngay dem ci dëkk ba, man peex lay jëm, takk ca ñama xam, takk waa peex, bokk ak ñoom li ma jëlee ci réew mi. Bu dee kon ma bokk ak ñoom, kenn du ma dóor.
Ngeen ànd ci ngeen
Man ànd ci xool bu ngeen jekku na dee bu bàyyi sax ànd ànd boo topp dem fa. Man du ma liggéey, kenn du ko mbaral.
Déedéet.
Déedéet.
Dama bàyyi de doon na wax naan ku bëgg a jur sa bopp da ngay jël sa mbokk.
Wax bu yeggu dafa ko man bala ngaa xam ne mbokk riis indi mbott. Ñuy nuroo ñu nuy yuuxoo amul sutaate, amul gën a neex baat.
Ma tegal la ci benn rek, may ma tuuti rek, 2 minutes, ndaxte golo ba mu demee ca baay ba ne ko damay takk jabar, baay ba ne ko koy takk? Mu ne ko xar laay takk. Baay bi ne ko ayow golo, te nga takk golo? Mu ne ko bàyyi, takkuma golo, xar laa bëgg, xar laay takk. Baay bi wax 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 golo ne ko du takk golo, xar lay takk. Mu daal takk xar, ànd ak xar ba ñu takkee ba noppi, ñu dem nag di doxantu ca booru gi géej ga. Bi ñuy doxantu rek am gaynde bu tëll. Bi gaynde ne tëll rek dàq leen rek, golo daw na ñoll ca kaw garab ba. Xam nga xar mënta yëg. Jabar ji daal di def ci suuf, gaynde ga daal di ñëw lekk, ñibbi ca baay. Baay bi ne ko ana ndaw si? Mu ne ko ah moom man de bàyyi dama àndoon ak moom di doxantu ca booru géej ga, gaynde ñëw, ma ne ñoll ca kaw garab, mu yëg, mu def ci suuf, gaynde ga lekk. Baay ba ne ko waxoon naa la ko, ngay takkal ne neew naa la takkal sa mbokk, boo takkoon sa bopp boo nee ñoll mu ne ñoll.
Gi golo nag daa yeewu ak a rafet jukko.
Am de.
Ak a rafet juddu.
Mi ngi noonu.
Moo tax juddu bu rafet jë te jaay kenn golo, kenn gënu ko juddu ndey golo bàyyi fa.
Lu tax golo ni moom de bu ne ñoll mu ne ñoll.
Déggoo ma de.
Ñool.
Kii golo moom daa am fulla, daa moodu moodu ba ñëw am xaalis, ñëw ni baay bi damaa bëgg jabar. Baay bi ne ko koy takk? Mu ne ko bëy. Mu ne ko ah, sa doomi bàjjen golo. Mu tëdd guddi waxtaan ak njëgënaayam, xam ne waxi mag fanaan la waaye du guddi. Mu xëy yow moom takk golo, taawloo ca golo. Ñu toog ci buntu kër gi waxtaan, xaj bi baf gël leen, mu ne yool tombe fekk si ko, mu ne cey sama taaw. Mu ne ko bàyyi maa ngi nii. Mu cey suma takkoon bëy. Kenn mënut a gën say mbokk. Man peex maa lay wax loolu, ak noo mën a mel boo amee askan bëgg leen a gën dal nga sas wudul bay.
Dëgg la.
Maa ngi nii kuy nëbb du ko wax.
Maa la ko wax.
Na leen dellu si li fi mag ñi bàyyee woon, doyloo li ñu am. Tey dimbalante te nangoo liggéey. Boo nekkee ci askan tane fa, del dimbali ña nga tane.
Ndeysaan.
Te bañ koo bàkkoo. Del bàyyi ba seen suuf sedd guy, nga woo say frère kenn ci suuf, jël lu baax jàppale ko. Bu yàggee mu mel ni yow. Waaw, bu mel ni yow it ay soxlaam da nga ko bàyyee. Nañ leen dimbalante, denc ca banque bu dul jeex, yor ay frère, yor ay sœur, tubaarkàlla, ñuy wër di ñaanaatoo ko taxawaloo ko léegi ceeb te leer na yaa ngi xaar ci banque te kër kenn du ko yóbbaale. Ñu leen bàyyante xel, jàppalante, Te nangoo liggéey. Surtout surtout nañ ne àndandoo zone Sénégal yëpp àndandoo nangoo liggéey, kenn bañ a xeeb benn métier.
Ñuy sëy di comprendre te di yërëmante, di dimbalante. Ñaar ñuy sëy dañuy sottante xalaat.
Ñaar ñuy sëy dañuy yërëmante. Kamina ba ci seen waagaan man de sama aaw buuru këram fu ma toog dama la jël faro la.
Kenn bañ a nax sa morom.
Ndeysaan, ba ma koy takk booba cam booba aw ma 15 000.
Ba pare nag, Papa Diop, Papa Diop.
Waaw, Collé.
Ba pare nag nga baal, papa, nga baal ma tuuti. Des fois tamit problème mu sëy yi ci bari, xam nga lu ko indi. Papa Diop, gis nga nit da ngay def carte sur la table ak sa jabar.
Dëgg la de.
Solo.
Am na solo.
Da ngay def carte sur la table sa jabar. 100 bi laa am, 100 bi mooy sama salaire, nan lañ koy doxalee? Bu dee 100 francs, nañ ko fayal luyaas. Bu dee 10 dërëm, nañ jëm ca courant ba la jëm. Bu dee 5 dërëm, ca ndox ma la jëm. Léegi 300 yi de wala 250 yi ci des, nan lañ koy doxalee? Ñu da ngay carte sur la table. Nëbbatu gu bari ci góor day ñëgloo jigéen.
Dëgg la.
Dëgg la.
Nëbbatu gu bari ci góor day ñëgloo jigéen, day tax jigéen day daw. Da nga war a carte sur la table ak sa jabar, parce que boo nee ba ne sama jabar, kon waroo ko nëbbati dara ci at man sama gis-gis man.
Loolu sama soxna.
Boo demee ba ne sama jabar.
Ci def moom. Xam nga mooy dëkk ci sama soxna.
Pour man, ci sama gis-gis, waroon nëbbatu, parce que tamit Papa Diop, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
MD.
Li nga wax noonu am na solo, li nga wax noonu am na solo ndax.
Waaw Collé, ñoo yor la ñuy déglu.
Papa Diop.
Waaw, yor la ñuy déglu, Collé.
Yaa ngi may dégg?
Collé, ñu
Voilà, boo demee ba ne soxna. Des fois da ngay gis jéeg day daw ba tëstanam dagg.
Dëgg la.
Te pourtant des fois da ngay gis jëkkëram day yor lu bari toog ca.
Ndeysaan.
Mu daw ba dee, ñu naan ko muñal. Lu ne am na fi.
Dëgg la.
Lu nekk ci xol yi, ci dënn yi. Am na ci ñoo xamante ne tey am na jeeg yoo xamante ne bu ñu leen taajoon ne leen nangam ak nangam, nga ne loolu amul ci sëy.
Dëgg la.
Te fekk ne bu ko pire dire dañuy carte sur la table ak seeni jabar, daf cee am solo.
Dëgg la.
Da cee am solo parce que des fois tam ni nga nekk góor weer dee doo xam sax lu mu fayee. Xam nga tamit loolu tamit neexul ci xol.
Loolu dëgg la.
Waaye yéen moom baaxul.
Da nga takk nit ah.
Doguma la kay, yéen baaxul.
Non, nëbbatu, nëbbatu, Papa Diop, boo demee ba takk jabar, nëbbatu amatu fa.
Day yàq sëy, day yàq sëy.
Day yàq sëy. D'accord, carte sur la table non baaxul, parce que am na ci bari yoo xamante ne des fois da ngay sa yow fi nga fi poos sax doo da ngay def loo xam ne doo ko tey.
Ndeysaan.
Muy ko góor ki, muy ko jigéen ki, ñoom ñaar ñëpp.
Dëgg, nëbb moom baaxul, nañ leen di Yërëmante rek.
Ñoom ñaar ñëpp. Voilà, dafa war a am complice boo xamante ne tey jii bu góor ko nekkul sax, yow ku jigéen ki doo fa manqué.
Waaw, ma ko wax, nañ leen yërëmante, jàppale.
Waaw, dañoo war a delloowaat suñu xel.
Dellu si xel yi te xam 2 at yi ñu génn, àdduna bi dafa metti.
Dellu si xel yi.
Waaw, liggéey yi ñàkk yu bëri, problème yu bëri, ñi kaase intégr, problème yi bëri na. Léegi ñun doomu aadama yi rek ñoo mën a ànd ak suñuy xel génn. Waaw, kenn ku nekk xam ne man kat naa changé position quoi. Expliqué yu bëri ñu taayaare ko nag, parce que am na yu bëri yoo xam ne bon man la, mais su mën a ci dikkee nañ indi li nga xam ni moo jaadu, ñu war ko dund ko. Am na yu ci bëri yoo xam si ay bagages la woon yoo xam ni xam nga doo wala benn maa ngi jégalu nag, mais dañ leen seet rek li yenu maanaam ñu dund ko. Waaw, jàngu xale yi, fayu kër gi, courant yi, gaz yi ñu war a dund, ñu dund ko.
Ci war a ci war a bàyyi xel de.
Ndax Macha Allah, ku yàpp bopp réer lambal sam kaak, mais moom fépp la méttee. Waaw, fépp la méttee. Léegi nag ñun ñoo mën a dimbalante ñun suñu biir, ñun doomu aadama yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf. Ñaari nit bu ñuy sëy dañuy sagalante, dañuy yërëmante, dañuy dimbalante. Man sànq ci mujj rek sama soxna, avant may dugg ci émission bi damay wax ak moom, góor may dugg ci émission damay wax ak moom, moom sax dafa may jox ay xalaat dem boo demee waxee nii wala defee nii wala defee nii, ñu may def. Su ma waxee dafa soxla noonu, su ma paree ci émission daf may wax ne ma ni nga waxee sànq booy wax def ko nii wala ak nii ak nii, di ma guidé.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Noonu la ñuy defalante. Ma ni ko Ma ni ko yow bu ma jàppee jëkkër, jàppee ma mag bu jàppee ma càmmiñ, boo xamee gisee loo xamante ne lii Ci man waxuma ko, man su ma gisee loo xam ne ci baaxul ci yow, ma wax la ko.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Bu ñuy nëbbante, dañuy sottante ay xalaat, nga may jox xalaat, man jox xalaat rek di jëkkër ak jabar. Nekk nañu jëkkër ak jabar, dañu nekk ay frère, dañu nekk ay complice, dañu nekk ay xarit ci biir sëy bi ñuy sëy ma ak yow. Sottante xalaat, ma doy la nga doy ma.
Mais loolu moo jaar, loolu moo baax.
Te jigéen booy sëy ak moom da ngay dalal xelam. Jigéen booy sëy ak moom da nga koy sagal. Jigéen booy sëy ak moom da nga koy caresser, da nga koy def loo xamante ni daf koy dëgg. Dëgg bi mooy nga jege ko, bu ko wax lu amul, bu ko kàcc, bu ko dig loo ko dul def loo, bu ko def lu ko neexul. Yooyu dafay tax jigéen ñeme, dafay tax jigéen toog, dafay yokk mbëggeelu jigéen ci yow. Waaye jigéen digi feeg yaa ngi koy fitnaal, di ko sonal, di ko toroxal, bu xataal, yooyu day wàññi cofeel, wàññi mbëggeel.
Xam nga jigéen temps bu ngeen toll ak la mu laaj. Ndax jamono yi maanaam doog a xamante, doog a kii foofu, loolu da nga ko wax loo mën ak loo mënul. Ndax mbëggeel a mel noonu. Waaw, ndax rek mu jaay la confiance. Mais bu ngeen newee nag ba Yàlla boole leen, benn kenn la war a am boo xam ne kenn ku nekk da nga war a jàpp sa loxo. Kenn mooy li téye baar, téye kër gi ci digg bi. Boo ma bàyyee kenn bi rek day métti, su ma la ko bàyyee rek na métti. Waaw, bu ñu àndandoo jàppandoo ko nag, xale yi jàpp ci, mën nañoo defar suñu foyer ba ñu nëbbante. Kenn ku ci nekk xool la nga mën a yàgg sa jëkkër, nga xool ko ba yem ci.
Dañuy remonté.
Parce que yërëmante, parce que booy génn gis ko ëpp la sa jëkkër. Loolu moom man jeex maa la ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, lu gàtt gàtt tooy tooy am na bu ne seen kanam, ndeysaan, kenn musu ko gis. Waaye ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek. Yaa
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Kontaan naa.
Waaw, am na solo, am na solo Papa Diop. Xam naa sama papa day teg foofu baaraam rek ñu dem te ñëw, tubaarkàlla ci sëñ Omar. Macha Allah, papa yow mënoo koo def, macha Allah, da ngay teg foofu sa baaraam rek parce que waxtaan bi am na solo te li def, macha Allah, lépp jaar yoon te xam-xam la, macha Allah, te ku nekk mën na cee jëriñu. Xam naa papa da ngay teg sa baaraam foofu rek ma dem te ñëw, sëñ Omar.
Ndeysaan.
Sëñ Omar. Sëñ Omar, bu fekkee yaa ngi dégg. Waaw, Papa Diop, xam naa réseau bi la, mais Papa Diop, dama ni la.
Waaw, mel ni sëñ Amar dugg si na, mel ni sëñ Amar dugg si na, sëñ joxaat micro bi rek mu ñëwaat.
Sëñ Omar. Réseau bi la, réseau bi la, réseau bi la, Papa Diop. Xam naa maa ngi nuyu soxna Nene Thiam, macha Allah, mi ngi may mi ngi bàyyi xel émission bi.
Allo.
Lu bare bare, soxna Nene Thiam, chéri docteur, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko jox wàccuwaay, macha Allah. Sama téléphone bu beneen bi, macha Allah, mi ngi sonn ci ay message. Di leen jaajëfal ñoom ñëpp nag, macha Allah. Waaw, Papa Diop ma. Waaw, sëñ Omar.
Allo. Soxna Kolle.
Waaw, sëñ Omar.
Waaw.
Waaw, yaa ngi doon sama papa.
Waaw. Maa ngi doon déglu, waa di rafetlu ñu fi dugg ñëpp, di rafetlu trop vraiment, wax nañu ay xalaat yu am solo. Waaye ba léegi rek la ma waxoon rek, maanaam ci lay dellu, parce que boo xoolee ñoom la ñu wax yëpp, maanaam mooy li ma junjoon rek, yooyu mënta nekk sans li tant que li amul. Li ma wax nii, tant que loolu amul, li ngeen wax nii mënul nekk. Nit ki nag dina ko commencé def nii rek, mais maanaam day dem benn moment dafay tay. Xam nga lan moo koy tayaloo? Parce que li ma wax, maanaam dugg ci te Yàlla tax, mooy des fois nit jigéen day def ba sonn, mooy def naa ba sonn, kii gisul lu ma koy def, parce que Yàlla nekk fa. Wax ji loolu la. Wax ji fii ngeen di mujjee waat rek, fu ngeen tourné tourné fii ma wax ni du baaraam foofu mooy base bi. Fondation mooy sëy. Fondation bi bu taxawee, nee naa la yi des yëpp Yàlla moo koy mottali, parce que nit ki mënul dara, lépp Yàllaa koy mën. Nit ki Yàlla moo koy dimbali.
Dëgg la.
Nit ki Yàlla ci boppam moo koy dimbale. Yàlla moo koy dimbale. Fii ku ñu dimbale rek moo fi ne, jàmbaar amul, dimbale moo fi ne. Dimbale nag moo fekk ci loxol borom. Balaa ñu lay dimbale day fekk yow nga nekk fa ba pare, suñ borom doo ko lay dimbale. Mais yow li ngay def Yàlla taxul, dara taxul, nga bëgg ni dimbali suñu Yàlla, dimbali suñ borom rek, sëy bi na si Yàlla. Mais yooyu ndax sa bopp la, buñ nax suñ bopp, nañ delloo si. Boo xoolee ñi fi wax ñëpp, maanaam luy tax sëy